Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.
Non, Babacar, bàyyi ma terminer ak moom rek, moo loolu moo gën a rafet. Te Cobra tey dañoo daan mbërëm, xolam neexul vraiment. Cobra.
Waaw Lamine.
Waaw.
Xam nga kan laa gis démb?
Waaw.
Youssou Ndour laa gis.
Youssou Ndour ba bu Ndakaaru.
Waaw.
Ay.
Ay wallaay, woo na ma sax sànq ndeysaan. Boîte bi ma doon liggéey laa ko gis.
Waaw.
Mu ne ma léegi moom mu ngi créer liggéeyam, xam nga, bàyyi na làmb. Yaa may dégg?
Bàyyi na làmb.
Mais mu ngi lay nuyu de passage, mais Lamine.
Waaw.
Lamine, tey am naa lu ma metti trop.
Non, yow koy tey am nga lu la metti moom.
Non, parce que xam nga man mosoo wax man d'habitude damay reetaan, damay kaf, mais problème bi mooy Issa Pouye buñ ko minimiser, daan na Balla Gaye, daan na Tapha Tine, moo ko yore revanche. Yaa may dégg?
Waaw.
Ni ñu koy waxatee, waaw, Tapha Tine moom moo ko yore revanche. Yékini Junior moom moo ko yore revanche, moom moo daan Yékini Junior. Amul combat, nañ ko jox Issa Pouye. Combat ma Yékini Junior, combat bu neex la.
Combat bu jaadu la.
Mais man tey damaa jàpp ne Issa daa perte repère rek.
Sëñ bi. Waaw koy moom dem na am fu mu nekk kiiwul.
Waaw, dafa perte repère. C'est tout. Dafa perte repère rek, loolu la rek.
Déggal Babacar naan yow ak Wulli combat la.
Waaye Wulli xanaa dañoo bëgg ma yàq kanam bi ak mâchoire yi.
Ah,
Moom waxuma ay Sa Thiès, man Sa Thiès mi daan tey laa soxla, Lamine.
Oui.
Mais Lamine, mais attends Lamine, attends, ma laaj la benn affaire. Lamine, man xam nga ñaata mètre laay def? Macha Allah.
Waaw.
Suñu borom suturaal na ma, 2 mètres laay def.
Ah, macha Allah.
Maa ngi def 145 kilos.
Ah.
Waaw, Lamine, amul mindaaf. Amul mbër bu nekk ci làmb may ma lay moytu. Yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi tëdd. Yaa may dégg? Sunu borom mu ngi suturaal ñëpp, mais pour lan may ragal gars yi?
Est-ce que duñ la joxaat Juan?
Waaw, loolu laa bëgg. Gaston na tëgg sama combat Juan. Juan bi mu bëree man ba léegi la gëj a bëre.
Mais est-ce que du la jekkuwaat ci gàllaaj?
Waaye Juan une semaine laa ko jël te xoolal combat boobu nu mu ci sonnee ba léegi bëreewul. Juan bu mu bëjee, Juan kan la bëree bëre si làmb ji tey?
Mais est-ce que du la jekkuwaat laa wax, du la jekkuwaat?
Waaye du jekku dara. Juan bu ñëwee dinaa ko duma duma yu metti, barki Rasulaay. Bu ma paree Juan un mois. Juan rek man Cobra ma pare ko un mois, billaay walaay dama koy daan, barki Rasulaay. Mais xam nga rek ka Europe bi fii da nga fiy nekk, nit ñi yaakaar ne yaafuus nga wala entraîné woo. Mais Lamine, fii Europe lu fi am mooy liggéey, ñëw sa kër toog entraînement. Man fii laa gën a sérieux sax que Sénégal, parce que Sénégal léeg-léeg sax guddi gi ma génn doxantu seeti samay gars yi yooyu, mais fii loolu amu fi. Gisoo guddi jot na, maa ngi nii sama kër toog. Mais pour lan mënuma percer, amaat doole, ñëw jàpp gars yi daan, te ba léegi doole baa ngi fi.
Ah, ça dépend ci yow kay boo bëggee rek gars yi.
Non, Gaston mu ngi may dégg, moo gétt mu ngi may dégg, ñoom ñooy tëgg làmb yi, nañ ma tëgg.
Waaw oui.
Mais oui, ga mbër yi ñuy tëgg nii nañ ma ci tëgg. Man Cobra aw ma 45 ans, aw ma 50 ans. Nañ ma
Mais pourquoi nga tëgg sa bopp? Loolu mën naa nekk.
Mais sama revanche ak Juan, combat boobu dara daax ko, kooku àdduna bu tukki la. Barki Rasulaay.
Palmarès bi la kii di laaj Babacar, moom xam naa sonal na la.
Mais Palmarès bi daan naa MC Lida bu Fass. Fass laa man Laman Sarr laa njëkk daan. Daan MC Lida bu Fass. Yaa may dégg?
Daan leen.
Daan Liiru Jaan ñaari yoon grand combat. Yaa may dégg? Boy Naar laa bëreel keroog ma tarxi si làmb ja, ñu ne noo jox nañ ko victoire, te combat boobu amul victoire. Ma jóge fa ñu jox ma Juan, muy ñaata? Cinq combat. Ma jóge fa bëre Alam Daar mel ne bu waalo boobu nekk ay Alioune Seye ak yooyu, ma bëre moom Espagne daan ko. Ma bëre jóge fa bëre Elton daan ko, am naa sept victoire.
Elton benn.
Elton bëre nañ Italie lekk ko.
Bëre dóor.
Mun bëre dóor, mun naa la yónnee photo yi, Pape Morlo moo ko tëggoon.
Man am naa sept combats, benn défaite laa am. Lamine, man départ bu baax laa am, deuxième combat laa bëree ba grand combat te musuma laal suuf. Gaston Mbengue xam na li ma lay wax. Gaston Mbengue seet si na ma sama kër Espagne. Seet émission bu ko seetaanee moo ko. Gaston Mbengue fanaan na sama kër Espagne, Bécaye Mbaye fanaan na sama kër Espagne jamono bi may nekk Maturo. Teraanga rek laa sekk ak ñoom. Waaw, Bécaye Mbaye heure bu ñëwee France ma seeti ko.
Waaw.
Waaw, kon nag tey jii nii man Cobra, man dañ maa war a jàppale mu bëre.
Dëgg la.
Ma màgget, maa ngi poids bi, maa ngi size bi, luñ bëggati.
Waaw, ndaanaan nga.
Am naa mbooloo.
Am nga mbooloo.
Waaw.
Caare gëm nañ la.
Caare yi gëm nañ ma, mais nañ ma jox ci gars yi ma la ma tooylaat sama xaftaan.
Jeex na.
Yaram dafa tàng tey. Issa Pouye rek tax na tey ma gën a jëfaru pour bëriwaat.
Maanaam revanche bi yaa koy jëlee yow.
Revanche, sama revanche ak Juan na ko Gaston tëgg. Te combat boobu dinaa la wax ci dara de, barki Rasulaay. Aziz digoon na ma ci loo xam ne dafu ko, mais dama bàyyi mu sedd, Lamine. Mais gars yi duñu dara, Lamine, billaay wallaay tallaay. Xoolal mbëru làmb yi, seen làmb lañ yor ak seeni sëriñ, duñu dara. Ku ma ci jox moo wala lan mooy sport. Dama leen di jàngal bëri.
Am na ku fi wax Batika, am na ku fi wax Liru Jaan.
Ñooñu ñëpp ku ñëw baax na. Instant yi comme damay ñëwaat, kuñ ma jox ma jël. Mais nag war nañ ma jox poids lourd.
Sëñ bi.
Lamine, war nañ ma jox poids lourd.
Allo.
Dañ ma làmbaat seet.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum Lamine, maa ngi lay ziar de.
Delloo ziar.
Ngeen def Cobra, maa ngi lay ziar.
Waaye maa ngi ziar sama grand baa, yaa ngi ci jàmm?
Yàlla bu baax, kon sa boy la.
Wax nga dëgg. Non, kon père, maa ngi ziar, maa ngi jégalu père, maa ngi ziar. Sama yaram a tàng rek.
Dëgg la, dëgg la. Non waa, mais di courage, di courage. Ñi ngi lay masawu nag.
Waaw, dañoo daan sama doomu ndey Issa Pouye tey. Lu mu daanu tey, barki Rasulaay, damay takkaat ngemb, barki alxuraanu karim, te dinaa ñëwaat Sénégal tàngal stade ba mu tàng. Suñ ma joxul combat, kenn du bëri. Damay ñëw taxaw ci buntu làmb ji nag, kenn du bëri.
Waaw Lamine, maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér, di ziar sunu grand Cobra ak sunu père te ñëpp maa ngi nuyu di leen ziar.
Léegi wuy ma, ñu dem directement léegi, Cobra.
Waaw.
Dañu dem directement ci combat Sa Thiès ak kii bi ak Moussa Ndoye bi.
Mais Mais Lamine, Sa Thiès moo mun 10 Moussa Ndoye.
ku ci nekk wax.
Sa Thiès tey bu ko Moussa Ndoye daanu, mu tekki ngem. Moussa Ndoye Lamine bi ma ne Moussa Ndoye, Lamine bi moo rëy ba pare, et puis nooy saagee mbër te bëre woole di ko daggal ay ndey pour fu mu teg loolu.
Ku ci nekk
Moussa Ndoye day dara.
Fan la ko saaga? Non, saaga woo ko, Moussa Ndoye du saaga.
Keroog muy naan Sa Thiès bu ma ko jàppee damay nangam tàndeem. Maa ngi seetaan émission boobu, Lamine. Man damay suivre de, Lamine, maa ngi suivre actualité de, mais Moussa Ndoye du dara.
Moussa Ndoye du dara.
Ñaari defet la tagre.
Aywa, ku baax.
Moussa Ndoye sax dañ ma ko war a jox, ma woon ko lan mooy làmb, barki Rasulullah.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi. Léegi ku baax, yow sëñ bi.
Waaw Lamine.
Sa Thiès Moussa Ndoye bi, noo ko gisee tey?
Waaw, Sa Thiès Moussa Ndoye de combat bu neex la de. Man nag moom waa ko Double Less rek laay supporté. Ñoom rek buñ bàyyee bëre, man moom yaakaar naa làmb moom pare naa ci. Waaw, waaye nag li may wax, damay encouragé Moussa Ndoye quoi, parce que tamit làmb nii la. Làmb moom ñett moo am: bëre, da ngay daan wala ñu daan la wala nga mas nit. Waaw, parce que tamit Moussa Ndoye làmb ji lim ci amoon lépp def na ko. Muy lan? Bàkku la ci amoon, yëngal na stade bi, neexal na ko. Loolu rek la amoon si làmb ji quoi. Man boog sama xalaat bu gàtt rek laay wax.
Sa xalaat bu gàtt.
Parce que tamit man moom si suba, depuis ce matin, parce que man maa ngi Italie, maa ngi Rome. Mais man depuis ce matin bi ma yeewoo ay 8 heures si suba, sama benn copain bu tudd Mor boo xam mook Sa Thiès ñooy ànd, dama ko woo téléphone, ñu déggante. Ma ne ko man de combat bi dama cee tiit. Mu ne ma si naka? Ma ne ko parce que saa dafa ëppal ni muy bëree toujours, nit ñi naan saa ni muy bëree, ni muy bëree. Mais bii pas man li ma lay wax pour nga wax ko saa, mu ne ma ne ko mooy que na suul ay tànkam. Am na gabari, am na doole, moo ëpp Moussa Ndoye doole. Na suul ay tànkam rek di diree ko ba jàpp ko, ba xeex ak moom. Bu ko jàppee làmb ji jeex. Te Sa Thiès tamit noonu la doon def de, parce que tamit Moussa Ndoye jëli na Sa Thiès, mais Sa Thiès si kawam la Sa Thiès jëmoon. Sa Thiès dafa xaar tuuti, Moussa Ndoye ñëwul, mu dem di ko jëlee par Moussa Ndoye juwaloo ak moom dem jël tànk. Mais Moussa Ndoye ni mu jëlee tànk bi xëy na baax na, mais ak Sa Thiès ni mu toll, nga bëgg koo plaqué noonu.
Jël bu baax la ko jël, bu baax la ko.
Non, jël bu baax la ko jël, jël bu baax la ko jël. Mais Sa Thiès moo nekk nit boo xam ne nit ñi doon wax naan Sa Thiès poids bi baaxul, mais Sa Thiès moom yaramam nag.
Dëgg la.
Moom yaram, parce que tamit bi ko Moussa Ndoye jëlee, Sa Thiès moom woon yaramam, rotation bi mu def ak recul bi mu def, du ko mën.
Dëgg la.
Du ko mën ko, du ko mën quoi. Waaw, mais tamit sunu grand Cobra, gis nañ la, ñun waa Guédiawaye lan, gis na la yaa ngi sànni Alioune Seye ak Lac de Guiers de xeer.
Bah oui, mais loolu la quoi, jàmbaar.
Noonu la, noonu la.
Ñaar ñoo bokk mbuus.
Ñoo bokk.
Non, dëgg la.
Ñoo bokk mbuus.
Coach Jabong laa bëgg mu jox ma ci combat tey bi, coach.
Mais xam nga
Waaw.
Coach Jabong, wax ma sa xalaat tey, ba ma nga xalaat ci combat wu tey bi.
Waa Lamine, maa ngi lay nuyu. Di nuyu champion bi Cobra.
Waaw, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar.
Di nuyu ñëpp, ah, ñu ñi seetaan live bi. Combat bi ñu ko gisee mooy combat éclair quoi.
Combat.
Combat éclair la quoi. Combat bi dafa gaaw. Donc bon, Sa Thiès moom dafa ñëw def mëninam quoi. Donc Moussa Ndoye moom dafa waroon ñëw xeex. Xeex bi moo gënoon nekk avantage ci moom. Donc soo gisee am na ay direct yu baax. Donc dafa waroon di déplacer wu, di ñëw, di déplacer wu, di jam. Donc voilà. Mais gis nañ ne Sa Thiès aussi, bon, am na poids, mais dafa moom yaramam aussi. Donc voilà, le meilleur a gagné. Donc di féliciter Sa Thiès, di encourager aussi Moussa Ndoye. Ñoom ñëpp ay sportif lañu. Donc di leen ñaanal beneen yoon ku si am combat rek nga liggéey si quoi.
Est-ce que Sa Thiès tey ni mu bëree combat bi, loolu nga doon xaar ci moom? Arbitre sifflé, mu taxaw déglu adversaire bi, loolu nga doon xaar?
En fait, ba ku xam Sa Thiès, Sa Thiès moom day su arbitre sifflé da lay attaquer quoi. Mais souvent day def ay erreur quoi. Def na erreur nag si combat bi.
Ah, def na erreur.
Waaw, def na erreur quoi.
Ban erreur, ban erreur?
Mooy erreur bu mu wëree nomba, bu mu ko wëree nomba. Donc warul woon, daf ko waroon épuiser quoi, daf ko waroon épuiser Moussa Ndoye. Pas yàqamti ko quoi, parce que erreur bu mu def mooy si doole feeñ na fa nag quoi. Mais Moussa Ndoye su amoon doole tuuti tuuti rek, jël bi dina doy waar quoi.
Suñu tolloo woon doole ñaari mbër yi, est-ce que song bi Moussa Ndoye song du jeexal làmb ji bu fekkoon tolloo nañ doole?
Waaw, parce que song bi baax na, song bu baax la def, song bu baax la def. Xam nga su songoon, su fekkoon amoon na doole, mun na ko yëkkati. Waaw.
Song bi, Cobra, noo gisee yow song bi?
Non, Lamine, Sa Thiès bu nekkuloon poids am, bu mu songee Moussa Ndoye, bu mu ko songee noonu mu war ko nomb, yaa may dégg, Moussa Ndoye da ko doon déclencher mbot. Te booy xool ci biir déclenchement mbot boobu noonu, Sa Thiès damoon na de, mais c'est que dafa ëpp poids Moussa Ndoye. Moo tax Moussa Ndoye ñàkk combat bi.
Damaa jëli Balla Diouf sànq, mu ni sawaay bi muy déclenché mbot bi, dafa waroon a éliminer loxo droite kii bi Sa Thiès ba pare, su demee Sa Thiès mooy jiitu. Coach Jabong, est-ce que d'accord nga ci loolu?
Ah, déglu ma, déglu ma.
Dama ko jël sànq.
Waaw.
Vidéo bi dugal naa ko, mu ni Moussa Ndoye bi ñu ko waree ndomba, avant muy tenter action bi, dafa waroon a éliminer loxo droite Sa Thiès ba pare, dafa waroon a nekk ci biir mu téye ko. Mu soog a déclenché.
Waaw, xam nga Balla Diouf moom champion la. Yàgg na bëre. Te vraiment lu mu la wax ci làmb rek takk ko téere quoi. Waaw, foofu wax na fa dëgg quoi.
En tant que technicien. Su fekkee Moussa, ma ne en tant que technicien yow.
Waaw.
Moussa Ndoye su éliminé woon loxo droite Sa Thiès, est-ce que Sa Thiès mooy jiitu kon?
Waaw, bàyyi foofu problème appui ak problème, bon, foofu ku gën a am appui ak souplesse rek mooy daan quoi ci combat bi.
Lan la Sa Thiès daane Moussa Ndoye pour yow? Doole la ko daane wala
Waaw, doole la ko daane, doole.
Ah.
Waaw. doole.
Sama grand bi, sama grand bi, doguma ko sax, mais li mu wax dama koy firndeel. Moussa Ndoye, combat bi da cee ñàkk doole.
Doole, doole, doole.
Sa Thiès da ko ëpp gabarit fuuf.
Quoi, doole.
Bu ñuy boole tamit làmb, nañuy boole ñu tolloo size. Yaa may dégg? Parce que mënuñ jël luur bu mel ni Sa Thiès, ñu koy boole koo xam ne Moussa Ndoye la. Moussa Ndoye dafa war a yokk gabarit wo mooy xam day dem États-Unis wala moo xam fu mu jëm, parce que nii bu ko continuer, gars yi dañ koy daan rek, parce que état bi dafa des. Yaa may dégg? Man loolu laa gis quoi, sama xalaatu bopp.
Sa xalaatu bopp.
Waaw, Moussa Ndoye, ñu booy seet yëpp, luur yu mu bëreel yëpp dañ koo daan.
Waaw, di maa ngi mastawu nag seen jur quoi, parce que seen jur moom, wax dëgg yàlla, supporteru Moussa Ndoye la woon. Donc mais sport moom noonu la quoi, tey da ngay daan, suba ñu daan la. Mais vraiment di ko féliciter parce que daan bi ñaawul.